Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waaw, ñu jéem a dugg ci barnaamij bi nga xam ne moom lañ leen doon wax sànq, dinañ ko tàmbale si kanam incha allahu taala. Suñu demaatee si téere bi nga xam ne mooy Talbis Iblis, Ibnul Jawzi nee na: walamma qalla ilmu suufiya bilshara fa sadara minhum min al af'al wal aqwal ma la yaxillu misla ma dakarna, thumma tashabbaha bihim man laysa minhum wa tasamma bismihim wa sadara anhu mithlu ma qad xakayna, wa kaana al aqilu saalixu minhum naadira, dammahum xalqun min al ulamaai wa aabuhum xatta aabahum mashaaiquhum. Ibnul Jawzi rahimahullah nee na jamono gannaaw boo xam-xam suufiya neew si sharia, gis nañ si ñoom ay jëf ak ay wax yoo xam ne daganul, comme façon bi nga xam ne moom lañu leen doon tudd, parce que moom tudd na wax yu bare, xew na dinañ si ñëw incha allah ndànk-ndànk suñ ko Yàlla maye. Nee na am na ñoo xam ne dañuy nuroo ak ñoom te fekkee bokkuñu si ñoom, mais dañuy tuddee seen bopp si seen tur, boo ay waxu génne genre waxu yi nga xam ne moom lañ leen joto waxal. Nee na mais borom xel ku baax si ñoom dafa néew lool. Wa kaana al aqilu saalih minhum naadira. Mu ne dammahum xalqum min al ulama, ay ñi bare si ay ulama boroomi xam-xam dañu leen ŋaññi, di leen rad, di leen gëdd. Mu ne xatta aabahum mashaiquhum, am na ñoo xam sax seeni boroom xam-xam yi nga xam ne yéen tamit la suufiya si boppam, ñoom seen bopp dañu leen ŋaññi tamit. Mu daal di indi benn wax boo xam ne dafa ko indi si sanaduhu, si sanadam moom càlluwaay moo ko mu génnee càlluwaay bi di dem bo Aboubacar Xalaal génne na ko Aboubacar Xalaal si tijaara, comme muhaqiq bi lu mu wax. Mu ne Abdul Malik Ibnu Ziyad an-Nasibi nee na moom nekkoon na si Malik Ibnu Anas, dafa ko tuddee si suufiyanke yi si seen dëkk. Mu wax mbir yi nga xam ne loolu la ñuy def. Malik di ko laaj ne ndax ñoom ay jullit lañu, mais ba mu expliquer affaire bi, Malik dafa daal di reytaan boo tàllal tànkam. Ba ñuy fa nekkee ñu ne yaa ngi fitanal Malik, musuñu gisi zaaro jëfin nii nii, parce que li muy tuxalee si suufiyanke di ko def dafa rëy lool lool lool. Mais loolu dafay won ne tam Malik xamul woon lan mooy suufiya. Mais loolu tamit dafa ñuy firindeel ne kon suufiya li ñu sosu la. Mais ba tey loolu dafa ñuy indil firinde ne de Madinatu Nabawiya amul woon tasawuf si jamono Malik. Wallahu taala aalam. Léegi waxu bi nga xam ne moom la Ibnul Jawzi tuxale ni jëlee ko si nasu bi, mu doon wax si mbir mi mu suufiyanke si imam Malik. Soo demee si téere Tartibul Madarik li Qaadi Iyad, indi na jaaro yu mel loolu tamit jëlee ko si Malik, bay won ne toujours di firinde ne Malik xamul woon lan mooy tasawuf, mais tasawufu nekkul woon Madinatu Nabawiya. Mais loolu moo lay won ne tasawufu bidaa la. Lan moo tax Malik reytaane si waxu ji ni? Wallahu taala alam. Mais dinañ gis ne ay mbir la yoo xam ne dañ ko tuxal, xamul woon ne jullit dina def zaaro def yooyu noonu, wala Boroom xel sax dina def genre jëfin yooyu noonu. Moo tax ne Ibnul Jawzi mu daal di indi benn riwaaya boo xam ne da ko jëlee an tariq Yunus ibn Abdul Ala, ba mu ko riwaaya si sanadu ba pare, nee na dégg na ci Safai rahimahullah muy wax ne law anna rajulan tasawafa lam yati duhru xatta yasira ahmaq. Nee na nit ki su fekkee ne dafa dugg si tasawuf balaa, yaani si suba, balaa tisbaar di ñëw, fekkee nekk na ahmaq. Ahmaq mooy ku ñàkk a xel, nekk na ku ñàkk a xel. Waxu ji ni muhaqiq bi nee na mu ngi si Xilyatul Awliya itam. Kon loolu waxu imaamu Shafii la. Nit su duggee si tasawuf balaa tisbaar mu tàggoo ak sagoom, mu nekk ku ñàkk a xel si àdduna. Ba tey muy jële riwaaya bi, jëlee ko Yunus ba tey mu ne Shafii dafa ne law anna rajulan aaqilan tasawafa awwala nahaar laa yaati duhru xatta yasira ahmaq. Nee na Shafii dafa ne su fekkee ne ab nit boo xam ne borom xel bu mag la, mu dugg si tasawuf, mu nekk suufiyanke si njëlbéen bëccëg si suba, balaa tisbaar ñëw mu nekk ku ñàkk xel. Loolu Ibnul Jawzi indi na ko, te soo demee si Xilyatul Awliya di nga ko fekk, di nga ko foo fekk insha Allah, comme muhaqiq nu mu ko waxee. Kon yi ay mbir la yoo xam ne Yunus wax na ko, jëlee na ko si sëriñam bi nga xam ne mooy imaamu Shafii. Moo daan Ibnul Jawzi nee na wa qad rawaahu Abul Xuseyn Muhammad ibn Abdullah ibn Jaafar ibn Abdullah ibn Abdullah ibn al-Junayd al-Harith fi kitaabi Fadail Shafii. Nee na yooyu noonu ki nga xam ne mooy Abul Xuseyn bindi na téere boo xam si Fadail imam Shafii, nee na wax na jaaru wax yooyu noonu. Ba tey Yunus dafa ne dégg na ci Shafii muy wax ne law anna aqilan tasawafa min bukratin ma ata alayhi duhru hatta yasira ahmaq, comme li jàll noonu. Yunus daal di wax ne mu ne samitu Shafii yaqulu ma ahadun lazima suufiya 40 yawman fa aada ilayhi aqluhu abadan. Nee na amul kenn kuy àndaaki mutasawifin yi, suufiyanke yi, 40 jours nga sa xel, nga jotu sa xel, sa xel delloo si yow, yaani sa xel day dem, dootul delloo si yow. Lii waxu la boo xam ne Ibnul Jawzi wax na ko, jëlee na ko si imaam Shafii. Ba tey ki ñu wax Yaxya, Xarmalatu bnu Yaxya, moom nee na Shafii daal dana wax ne ida ra'a suufiya yaqul wa da'u alladina ida atawka tanassaku wa ida xalaw kaanu di'aaba alxiqaafi. Donc li yëpp ay firinde la yoo xam ne day wane ne imaamu Shafii daal na ŋaññi tasawuf lu bare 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 bare. Wallahu almustaan. Imaamu Shafii jële dañ si Xarmalatu bnu Yaxya, moom moo ne kaana Shafii ida ra'a suufiya yaqul wada'u alladina ida atawka tanassaku wa ida xalaw kaanu di'aaba xiqaafi. Nee na Shafii toujours su gisee am mutasawifa wala suufiya, su leen gisee rek day wax ne bàyyi leen, bàyyi leen ñi nga xam ne, bàyyi leen ñi nga xam ne suñu ñëwee si yow dañuy nuróole jaamukat Yàlla, mais suñu demee boo weeti rek ñoo gene ñu nekk tilli wala bukki bu gene jeng. Nee na imaam Shafii rahimahullah loolu la doon wax si su gisee mutasawifa yi. Waxu yi nii Soo demee si Abu Nuaym fil Hilya tamit di nga ko foo fekk insha allahu taala. Ba tey mu daal di continuer jël si sanadam, di continuer jëlee ko si Abu Nuaym si boppam alxaafid, ba ñëw si ki ñu wax ne Abu Suleymaan, moom nee na: maa raaytu suufiyan fiihi xayrun illa waxida. Nee na gisuma benn suufi boo xam ne am na yiw, am na lu baax. Nee na gisu ko budul kenn rek, illa wahida, ku dul kenn rek, mooy Abdallah Ibnu Marzuq. Nee na qaala wa ana ariqu lahum, mais moom nee na moom da leen ni yërëm wala dafa nooyi si ñoom. Loolu ki ñuy wax Abu Suleymaan moom moo wax loolu. Nee na musul gis suufiya boo xam ne am na yiw. Ba tey mu daal di jëlee ko si Abu Nuaym si boppam, mu ne jël na ko si Yunus ibn Abdul A'la, muy wax ne maa raaytu fi suufiya aqilan illa Idrisa alxawlaani. Nee na Abu Yunus bi nga xam ne moom mooy tilmid imam Shafii, moom tamit nee na gisulu benn borom xel si tasawuf ku dul Idris alxawlaani. Idris alxawlaani nee na moom rek la gis si tasawuf koo xam ne wax dëgg Yàlla am na xel. Ki wax loolu mooy Yunus Ibnu Abdul A'la rahimahullah. Ba tey mu daal di jëlee waxu bi encore, jëlee ko si sanad ba jëm si Ibnu Wahab, yaani Abdallah Ibnu Wahab, mu ne maa raaytu suufiyan qattu illa ahmaq illa Idris ibnu Yahya alxawlaani. Qaala Sulami huwa misriyun min qudamaai mashayiqihim qabla Dinuun. Ibnu Wahab, Abdullah ibnu Wahab masri la, moom moo ne gisul benn mutasawifa boo xam ne am na xel abadan. Nee na loolu mus ko gis ku dul Idris Ibnu Yahya alxawlaani bi nga xam ne tamit Yunusu tamit nee na moom la gis mu nekk borom xel. Mais Ibnul Jawzi nee na Sulami moom nee na kooku masri la, mooy kii bi Idris alxawlaani nee na mutaqaddimu la, moo jiitu sa diinuun. Nee na kooku kese la gis si tasawuf koo xam ne dafa am xel. Ba tey ñu jàpp jëlee ko si Yunus muy wax ne nee na sahabtu suufiya 30 sana maa raaytu fihim aqilan illa Salima alxawaas. Yunus ba léegi moom nee na 30 ans mu ngi ànd ak suufiyanke yi, mais gisul kenn si ñoom koo xam ne am na xel lu dul Salma alxawaas. Donc lii bokk na ay waxu yi nga xam ne Ibnul Jawzi indi na ko, jëlee ko si ay borom xam-xam yu leer nañ yi nga xam ne ñuy wax ne tasawuf bokk na ñi gën a ñàkk a xel si nit ñi. Loolu yëpp lu tax ñu wax ko, parce que dañuy gis mutasawif li ñuy def ku am xel du ko def, surtout askanoo ko si diine. Wallahu almustaan. Ba léegi Ibnul Jawzi daal di tural waxu bi nga xam ne moom la jëlee ko si Yaxya bnu Muaz, nee na ijtanibu soxbata salaasati asnaafin min annaas, sorewal ànd ñetti façon, bul ko def. Nee na al ulamaa yi al ghafilin, boromi xam-xam yi nga xam ne dañaa saggan, du ñu mun a mokkal dara, dañuy gaaw fàtte, ak fuqaraa yi nga xam ne mudaahinin lañu, mooy yi nga xam ne dañuy mudaahana si nit si loo xam ne sax fekkee gëmuñu ko. Mu ne wal mutasawifatil jahilina minhum, nee na ak mutasawifa yi nga xam ne ay jaahili lañu, xamuñu dara, ñooñu tamit da nga war a moytu si ñooñu, ànd ak ñooñu.
Ibnul Jawzi daal di wax ne: wa qad dakarna fi awwali raddina ala suufiya min hada alkitab anna alfuqaha ankaru bi Misra ala Dinuun. Nee na daal nañ wax nañu leen si njëlbeñ téere bi nga xam ne moom lañ war a radd, njëlbeñ radd si suufiya si téere bi nag, fuqaha uy nekkoon no Misra, Égypte, dañ doon no bañal, dañ doon no weddi li nga xam ne moom la Dinuunu doon def. Mu ne maakaana yatakallam bi, dañ doon no sib, dañ doon no inkaar, dañ ko doon weddi si lu muy wax. Nee na wo bi Bistaam ala Abi Yazid. Bistaam tamit fuqaha yi ak borom xam-xam ñu fa nekk dañ ko doon radd, dañ ko doon ŋaññi. Ak mu ne wa axraju Aba Suleymaani Daaraani, mais dem nañ ba génnee Aba Suleymaani Daaraani. Nee na wa haraba min aydihim Ahmad ibn Abil Hawaari, mais Ahmad ibn Hawaari moom tamit dafa daw daal di génne. Mu ne wa Sahal Tustari moom tamit dañ ko doon wuute ak moom, ŋaññi ci mbir yi nga xam ne loolu lañu doon def. Ñii bokk na ñi nga xam ne dañu wax ne ñoo jiitu si tasawuf, ñoo gën a baax si tasawuf. Wa maa dalika seen jamono boroomi xam-xam ñi foo nekk jamono joo dañu leen doon radd, di weddi li ñuy wax. Mu ne wa dalika li anna salafa kaanu yunaffiruuna min adna bidaa. Bokk na si salaf dañ doon tambihi nit ñi si lenn loo xam nu mu gën a néew bidaa, nu mu gën a néew néew néew, dañ ko doon def, dañ ko doon tere. Wa yahjuruuna alayha, mais dañuy dogu ak nit ñi tamit di leen hijra, tamassukan bi sunna, ngam nga ki tamasuk bi nga xam ne moom la ñuy def si sunna. Kon lii bokk na si ay mbir yi nga xam ne da lay wone ne kon suufiya depuis le début nit ñi dañ ko doon weddi, dañ leen doon radd, pour wane la ne tasawuf leen la mais bokkul si lislaam. Su fekkee ne ñi nga xam ne ñoo nekk ñi gën a jiitu si, bokk na ñi jiitu di nuun ak Abu Yazid ak Abu Suleyman Darani ak ñeneen ñi nga xam ne nit ñi sax dañ leen jàppee ñu baax, surtout comme ñoom Sahal ibn Abdullah Tostor, ay yeneen yu sew sew ñoo génne si ñoom. Ma dalika salafu dañ leen doon contour, dañ doon contour li ñuy def, pour wane la ne suufiya bu la kenn nax bokkul si lislaam. Même su fekkee ne seen làmmiñ dafay juuxu chaque jour di ne lislaam la, mais si taarix suñu delloo si taarix, wallahi dina indi firnde ne lépp lu ñu wax dara du si dëgg. Tasawuf lislaamu xamu ko woon. Firnde bu leer nañu mooy Malik ibn Anas bi nga xam ne imam daaril hijra la, lépp lu xewoon Madina xam na ko, waa Madina liñ doon def yépp xam na depuis jamono yonent bi alayhi salaam ba ilaa yawmihi. Wa maa dalika bañ ko tuddee si affaire yi tasawufu dafa jaaxal fi lay won ne Malik xamul lan mooy tasawuf. Loolu moo lay firindel ne tasawuf bokkul si diine lislaam. Wallahu almustaan. Waaw, léegi lii mooy mbir yi nga xam ne gis nañu ne ñenn si borom xam-xam yi wax nañ ko si tasawuf si côté xel. Parce que lu tax? Parce que da ngay gis ay mbir yoo xam ne wax dëgg Yàlla boroom xel waru ko def, boroom xel waru ko def. Loolu dafa bare si ñoom. Benn, da ngay fekke ne tasawuf si côté Yàlla subhanahu wa taala, si côté Yàlla bi subhanahu wa taala, da ngay gis ne dañ ko oyofal torop. Wallahi man xoolu naa waxu yahud, gis naa ko si tasawuf. Xoolu naa ko, xoolu naa wax nasara, fekke naa ko si tasawuf. Xoolu naa wax si philosophe Yunaan, grec, gis naa ko si tasawuf.
Gis naa si Quraysh, waa Makka, kufaari Makka, li ñuy wax fekke naa ko si tasawuf. Mais ay mbir yu doy waar, mais dangay gis si mbir yoo xam ne si tasawuf, wallahi musuma woon xalaat àdduna ne nit ki dina wax genre wax yooyu. Te loolu soo demee si téere tasawuf dinga ko foo fekk. Ay mbir la yoo xam ne dangay gis ne ñi jàppewuñu Yàlla dara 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 dara, jàppewuñu Yàlla dara. Dinaa leen indi si ay misaal si téere tasawuf, mbir yoo xam ne dangay xam ne ñii wallahi la azim dañaa yabu Yàlla subhanahu wa taala, mais màggaluñu ko. Dangay fekk ay wax ci tasawuf dañuy waxu Yàlla comme seen morom, mais lu leen neexee lañ koy waxee ci Yàlla subhanahu wa taala, mais tuuru bu leen neex ñu jox ko Yàlla subhanahu wa taala, wala tuuru bu leen neex ñu jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te duñu nangu mukk seen masaayix nga leen tudd tudd boo xam ne vraiment lu dul tuur bu sell. Lii tasawuf kese nga ko mën a fekk. Moo tax ne suñu la nee ku ànd ak mutasawwif yi nii nga ñàkk sa sago, mu nekk dëgg bu wér nañ. Waaw, wallahu almustaan. Et pour nga xam ne wax dëgg Yàlla, suufiyanke yi dañu jàpp Yàlla seen morom, wala iyaadu billah, mais fonkuñu Yàlla, màggaluñu Yàlla te ragaluñu Yàlla subhanahu wa taala. Kaa ñu dem ci Jawahirul Maani, dangay fekke foofu wax boo xam ne dañ ko jëlee ci Abu Yazid. Abu Yazid ñu ne benn jour de doon wax ak Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla mu ne ko: yaa abda suu'i law adhartu masaawiika linnaasi la rajamuuka bil xijaara. Ne Yàlla dafa ne Abu Yazid, yow ku bon, su ma feeñalee nit ñi saay ñaawteefu yi dañu lay sànni xeer. Abu Yazid daal di wax ne: wa izzatuka law axbartu nnaasa bima kashafta li min rahmatika ma abadaka minhum ahadun ittikaalan ala tilka rahma. Abu Yazid daal di wax Yàlla ne: waat naa ci sa màggaay ak sa mun-mun, su ma waxee nit ñi li nga ma feeñal ci sa yërmande, kenn du la jaam ci ñoom abadan, ñu nekk di wakkal ci sa yërmande. Ñu ne Yàlla daal di ko wax ne: laa tafal, qaala lahu fala tafal anta aydan. Laa ilaha illa Allah. Mu ne defa noonu la waxee Yàlla ne ko, ba mu waxee loolu Yàlla subhanahu wa taala de ko ne kon bul ko def. Moom tamit mu daal di wax ne kon bul ko def yow tamit. Mu ngi tekku borom bi subhanahu wa taala, ndax kii waxu waxu jiini am na tuuti ngëm Yàlla subhanahu wa taala, ndax kii xam na kan mooy Yàlla subhanahu wa taala, ba muy ñëw di taaw di tekku borom bi subhanahu wa taala. Mbokki, lii si téere tasawufu la nekk. Ban téere laa ko fekk? Mooy Jawahirul Maani. Ngeen xool ndax lii waxu jiini boromam am na ngëm Yàlla wala amul, wala sax au moins su amee ngëm Yàlla, ndax kii respecté na borom bi subhanahu wa taala wala respecté wu ko. Est-ce que kii màggal na Yàlla subhanahu wa taala wala màggal ko? Yàlla bi nga xam ne moom moo ne wa huwa alqaahiru fawqa ibadihi wa huwa alxakimu alxabir, laa yusaal amma yafaal.
Lépp lu mu àtte kenn du ko ne ndax naka nii la wala du nii. Kooku la ñuy wax ne mu ne Abu Yazid, benn waay boo xam ne kenn xamul, mu ne moom moo wax waxu ji nii di tekku borom bi subhaanahu wa taala. Lii ndax borom xel dina nangu waxu ji nii? Su fekkee ne ñun dañuy wax ay ak xel lañu am, ndax borom xel dina nangu waxu ji nii? Loolu damay laaj ñëpp. Su fekkee ne waa ji am na xel tuuti wala am na xam-xam, dina xam ne Yàlla soxolul dara ci jaamam yi, mais jaamu Yàlla yi yépp force taw an wa karhan la ñuy topp ndigal Yàlla subhanahu wa taala. Amul kenn koo xam ne mun na forcer Yàlla wala def loo ko loo xam ne neexu ko, wala teree mu def loo xam ne neexu ko subhanahu wa taala. Mais su fekkee ne nit ñi jànguñu, dinañu wax lu leen neex. Soo demee si Muslim, da ngay fekk hadisu qudusi boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa ne même su fekkee ne jinne ak malayka, jinne ak doomu aadama ak ñi njëkki ak ñu mujj, ñoom ñépp ñu nekk ñu baax, du yokku dara si nguuru Yàlla subhanahu wa taala. Mais su fekkee ñoom ñépp ñu nekk kàccoor tamit, ñi njëkki ak ñu mujj, jinne ak nit, su ñépp a nekk kàccoor, loolu du wàññi dara si Yàlla subhanahu wa taala. Léegi naka la Yàlla di wax, naka la Abu Yazid di tekku Yàlla subhanahu wa taala ba Yàlla di bàyyi lu mu war a def parce que kii moo ko tekku? Ab borom xel du nangu, du mun a gém waxu ji abadan, mais borom xel sax du ko wax. Kon su fekkee ne Shafii nee na képp ku ànd ak ñee da ngay tàggu ak sago, wallahi war nga ko gém. Wallahu almustaan. Su loolu weesoo, nañ dem si beneen téere bi nga xam ne téere tasawuf la. Da ngay fekkee foofu noonu ñu ngi woo Yàlla si ay tuur yoo xam ne wax dëgg Yàlla dafa xaw a doy waar. Soo demee si téere bi nga xam ne dañuy wax ne Jawahiru Rasail, Jawahiru Rasail, téere boobu noonu, soo demee si baabu boo xam ne baabu rabi la, indi na foofu benn ñaani boo xam ne dégguleel ñaani bi, ñu ne: allahumma ya alf salli salli wa sallim ala al baa'i. Astaghfirullah tuubi ilayk. Wala des fois da ngay buggaat jooy, mais après dina la dikk quoi, parce que su fekkee ne nit ki dem na ba yàbb Yàlla subhanahu wa taala, ba tolloo si waxu jiini di jëlee ñu ne alf def ko tuuru Yàlla subhanahu wa taala, yaa alf salli wa sallim ala salli wa sallim ala al ba wa nuqtatihi wa shaklatihi, dafa xaw a doy waar quoi. Même su fekkee ne am na yenn borom xam-xam ñu ne xuruful muqattaa bi nga xam ne moo nekk alquran comme alif lam mim, yooyu noonu, ñooñu noonu xuruf la yoo xam ne si tuuru Yàlla la bàyyi ko, mais amul kenn ci ñoom war mu ne mufradu alfu bi moom mooy tuuru Yàlla abadan. Dañuy leew ne masalan alfu mun na nekk Yàlla, ñu ne Allahu la bàyyi ko. Laamu masalan latif, yooyu genre yooyu la ñu wax. Kon su boobaa yow sooy woo Yàlla subhanahu wa taala, da nga war a wax ne yaa latif, yaa Allah, mais pas nga ñëw du ñu wax ne yaa alf. Loolu musiba la mbokk yi. Mais suñu ne salli alal ba, fan lañu jëlee ne boo xam ne moom mooy tuuru yonent bi nga xam ne moom mooy ba al baa u? Kon lii ay firinde la yoo xam ne da lay wone ne mutasawifa li ñuy oyofal mbirumu Yàlla subhanahu wa taala ak mbirumu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Wax dëgg Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala ci alquran indi na aaya yu bare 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 yoo xam ne dafay wane ne moom dafa am ay asmaul husna pour ñu tuddee ko si yooyu.
Mais pas pour ñu ñëw créer mbir mi nga xam ne nit ñi ñoo ko wax. Mun na nekk, mun na bañ a nekk, mais ay tuur Yàlla yi sell yi leer nañ ñu ngi ci Alquran. Jël ñëw jël créer ay tuur yoo xam ne kenn mënul nangu ne ñu tuddee ko sa kilifa, di ko wax ne alif wala ba, mu tuddee loolu yonent bi alayhi salaatu salaam. Wax dëgg Yàlla day daw yaram. Yàlla subhanahu wa taala si Alquran am na ñeenti aaya yoo xam ne makaan yoo xam ne Yàlla muy wax ne foofu noonu lahul asmaul husna ak nu mel loolu. Mais nee na suratul Araf: walillahi al asmaul husna fad'uhu biha wa zaru alladina yulxiduuna fi asmaihi sayujzawna ma kaanu yacmaluun. Ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy indi saaro waxu yi ni ñoom xalaatu ñoon aaya yi nii. Wallahu almustaan. Mbokk yi, yaakaar naa ne mbir yi nga xam ne jàll na lu garaaw la, lu garaaw la de, wax dëgg Yàlla. Tekku Yàlla subhanahu wa taala, loolu dana dara gënu ko rëy. Mais sàkku Yàlla tuur yoo xam ne bokkul ci tuuram yi, loolu tamit dafa bokk ci ilhaad ci fi asmaullah, te loolu tamit lu rëy la, tamit lu rëy la, kenn waru ko tuutal. Mais wallahi la azim, man de personnellement li ma leen di bugg wax nii, loolu moo ko gën a rëy. Soo demee ci yahud yi, dañuy wax ne Uzayr ibnullah, nee na Uzayr mooy doomu Yàlla. Nga dem ci nasara yi, ñu ne almasihu ibnullah, mu ne Isa mooy doomu Yàlla, wal iyaadu billah. Soo demee ci kuffaari Makka, ñu jàpp ne malayka yi ay banaatullah lañu, mooy dooley jigéen yi lay ay malayka, wal iyaadu billah. Mais ci tasawuf, ci téere tasawuf, nga fekkee ñu boole lépp lu gaay wax su pour lan, parce que lu tax wutal nañu Yàlla baay. Da ngay fekkee ne wutal nañu Yàlla baay. Xam nga yahudi yi ak nasara ak ñi yëpp li ñu def mooy dañaa wutale woon Yàlla baay. Mais soo demee ci tasawuf, dañaa wutal Yàlla waajur. C'est la première fois ma gis waxu jooju noonu, di nit ti mun a jàkkaarloo ni mu di ne Yàlla subhaanahu wa taala mooy doomu mbiri sàngam. Loolu si téere tasawuf laa ko fekk. Ban téere? Mooy Jawaahiru Rasail. Da ngay fekke foofu noonu ñu ne su'aalun an qawlihi sallallahu alayhi wa sallam li rabbihi tabaraka wa taala: anta abu ruhaniyati wa ibnu jusmani. Lii si Jawaahiru Rasaili laa ko fekk, téere tasawuf la, ñépp xam nañ ko. Ñiy wax ne nee na yonent bi alayhi salaatu salaam dafa doon waxal ak boromam subhaanahu wa taala, mu ne ko, wal iyaadu billah, ñu ne ko, mu ne ko: yow yaay baayu sama ruuxaaniya, mais yow yaay doomu sama jusmaani. Mbokk yi, toogu naa si jotaay borom xam-xam yi botaay, dañuy wax ne waxu jiini loolu noonu musuñu kaa dégg. Benn sur am na cheikh boo xam ne dafa ne Yàlla subhaanahu wa taala moom lépp lu mu wax moom, wax dëgg Yàlla, def dañ ko gis wala dafa am. Xam nga Yàlla subhaanahu wa taala dafa ne lam yalid walam yulad, nee na gisulu kenn koo xam ne mu ne Yàlla am na ay waajur, donte ni aaya bi indi na nafiyu na ko, mu indi wax yu boroom xam-xam yi loolu. Mais fii nii dama ko fekk muy wax ne wa anta abu ruhaniyati wa ibnu jismaani. Léegi su fekkee ne yahudi yi nee nañu ay nangu nañ ne Yàlla am na doom, Yàlla am na doom, nasaraan yi Yàlla am na doom, kufaari Makka yi Yàlla am na doom, tasawuf yi ñëw saxal ne am na doom, ñu indiwaat encore waajur.
Lii mbokk yi, lii mooy pas-pasu tasawuf. Lii yëpp da leen di won ne parce que tasawuf gëmuñu Yàlla, mais aslan aslan bokkul li l'islam, parce que lii je ne pense pas jullit mun na kaa gëm quoi, wala mu gisi ko ne mu noppi si quoi. Wallahu almustaan. Mbokk yi, lii bokk na si mbir yi nga xam ne da ngay xam ne tamit seytaane dafa nëttu tasawuf, parce que genre waxu yi nii naka la nit di ko gis di ko oyofal. Mais ça veut dire que gis nga seytaan nu muy naxee nit dafa bare. Mais tasawuf yi fan la leen seytaane naxee si côté yi nii, mooy ñi nga xam ne ñoo gën a muusu si ñoom, ñu xam ne seen waxu yi nii ab jullit bu gëm Yàlla ànd ak xelam munu ko nangu abadan, te du la ko mun a maye. Ñu daal di indi ay xawaayid yoo xam ne teg ko seen kanam pour ñu jéema sorel nit ñi seen diggante ak seen waxu yi nii. Bokk na ci xawaayid yooyu noonu mooy ñu ne awliyaa yi seen wax kenn ñoom rek ñoo ko xam. Mu nekk wax boo xam ne waxu bu suufee, parce que ñun suñu xoolee ci taarixu aduna wala l'islam d'abord, da ngay fekke ne ashaabu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kenn du yegg martaba bi nga xam ne foofu lañ yegg ci martabatu wilaya, wala am na ñenn ci ñoom kenn du yegg ci martaba wilaya comme fu ñu yeggee, comme Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali ak ñeneen ak ñeneen radiyallahu anhum jamian. Amul kenn ci ñoom koo xam ne musu na wax waxu joo xam ne yaxtamilu kufran wa in kaana an gayri qasdin. Amul kenn ci ñoom koo xam ne da ngay dégg ne wax na benn wax boo xam ne ab keefeer la, ba ñuy wax ne non, ñun suñu wax ñun ñoo ko mën a déggee. Mais seytaane moo nax suufiya ba ñu indi genre pas-pas yooyu noonu, nit day wax lu ko neex. Soo waxee rek ñu ne ñoom ñoo, soo xamul fu ñuy waxee da nga war a noppi. Loolu talbis iblis la bokk. Loolu dafa wuutee li nga xam ne moo nekk ci alquran. Gis nga, mus naa wax gaay ma ne gis ngeen bépp pas-pas bu waa tasawuf am, wallahi soo xoolee kitaab ak sunna mun nga kaa daaj, mun nga am misaal boo xam ne dafa ñëwoon ci jamono yonent bi mais ñu daaj ko, alquran dàq ko wala sunna dàq ko. Na ñëw ci waxu bi nga xam ne moom mooy seen qaayida bi ni Yàlla subhaanahu wa taala dafa wàccale aaya si ñi nga xam ne dañ doon wax, am na lu ñu jotoo wax, ñoom ñu jàpp ne dañ doon kaf rek, jàpp ñu ko sa dëgg, mais Yàlla dafa leen weddi, ñu ne dañuy nekk yeefeer parce que dañ doon noo istihzaa billah ak ayaat yi. Te mu ne wala in sa'altahum la yaquluna innama kunna la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhibu ta'ifa bi annahum kanu mujrimin. Ñooñu dañ doon wax ay wax rek simple seen diggante, binduñu ko ci téere, wooyu kenn ñëw di leen kii ni, taxawuñu ci mimbar di xutba di ko wax, wala jàkkaarloo ñu ak taalibe di ko wax. Wa ma dalika, Yàlla dafa leen ne da ngeen di weddi Yàlla gannaaw ba ngeen di gëmee ba pare. Kon lii buntu la boo xam ne Iblis dafa nax tasawuf ci mbir yooyu noonu. Am na beneen buntu bi nga xam ne tamit moom tamit dafa xaw a nuroo ak bii, mooy kenn du inkaari awliyaa yi. Li ñuy wax ak li ñuy jëf yëpp da ngay noppi tastalim, da ngay jébbal, mais doo inkaar, doo weddi dara ci ñoom, doo dingati dara ci li ñuy def ak ci li ñuy wax. Ñaari buntu yi la seytaan yi nax tasawuf, ñu indi xawaayid yooyu noonu pour seen taalibe yi lépp lu ñuy gis rek dañ ko daal di gëm saasa.
Parce que koo xam ne doo ko inkaar, mais doo comprendre ay waxam, mais dañ koy topp noonu rek, doo ko wax la lima, loolu bokkul si ñoom. Kon loolu mooy buntu boo xam ne buntu seytaane bu mag la. Moo daane genre wax yi day nekk waxu téere tasawuf, kenn du ko wax, kenn du ko weddi, parce que ñaari xayda bi benn doo inkaar si wali lu ngay wax doo ko dingat, mais ñoom li ñu wax ñoo ko déggee. Wallahul mustaan. Loolu dafa wuute ak lislaam. Wala mbokk yi, tey nag kon lii lañu am indi leen ñi nga xam ne waxuy borom xam-xam si tasawuf. Barnaamij la boo xam ne dañ koy doog a tàmbale incha allah. Suñu tàmmaye toujours dinañ leen indi leen seen wax. Suñu amee tamit ay shawahid yoo xam ne comme niñ ko defee tey, wax bi nga xam ne dafay méngoo ak li ñu jëlee si borom xam-xam yi, incha allah dinañ ko indi jëlee ko si seen téere yi, parce que seen téere yi moom wax dëgg yàlla dafa bare ay njombe. Lii Ibnul Qayyim wa Ibnul Jawzi wax si ñàkka xam-xam ak sore bu ñuy xare sore xam-xam, yaakaar naa ne borom xel du ko weddi, borom xel du ko weddi, parce que képp koo xam ne bépp téere boo war tij si téere tasawuf boo xam ne moom la ñuy defare seen pas-pas yi, suñu indee 100 hadis, soo moytul 90 yi yépp day nekk daif wala mawdu. Loolu munta génnee si ñaari wax bi nga xam ne moom laa lay wax, mooy ñàkk a yite si xam-xam. Imma xamuñu hadis yooyu noonu ndax wér na wala wérul, moo tax ñu koy istidlaaloo. Ndeysaan da ngay fekk wax yoo xam ne du waxu yonent, ñu ne yonent moo ko wax, mais da ngay fekk yoo xam ne ay mawdu kese la, am na yoo xam ne daif la, dañ koy istidlaaloo. Wa imma ñoom xam nañu waxu yooyu noonu, mais comme xam-xam du leen tardel, du leen teree def li ñuy def, kon ñu jël di daal di indi seen wax yooyu. Kon xew na suñu ñëwee si côté hadis, loolu tamit dina si leer si ahadis yi nga xam ne dañ koy indi si seen téere yi. Kon su fekkee ne Ibnul Jawzi nee na bokk na si talbis Iblis si tasawuf boom leen soreloo si xam-xam, mu nekk mbir boo xam ne dafa leer nañu. Wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Xayaakumullah Cheikh Diawara, leeral yi nga jot a def am na solo. Almuhim, man lenn mooma tiital, non seulement dama ci tiit, ñaareel mooy dama ci am yërmande ñeel ñi nga xamante ni ñoom dafa bokk seeni umda, maanaam seeni delluwaay Jawaahirul Maani da cee bokk. Te ñëpp xam nañ ni am na ab tariqa boo xam ne seen umda, maanaam seen delluwaay, téere bii di Jawaahirul Maani ci la bokk. Te wallahi yaa ixwaan, ab téere la boo xam ni doo romb ñeenti page, doo romb ñeenti page lu dul dinga fa fekk ay ahadis, imma xadis mawdu wala xadis daif. Waa su fekkente ni nag dafa am ab yoon, ab tariqa boo xam ni téere bi dafa bokk seen delluwaay bu mag, ci la ñuy dellu di ci sukkandiku seen jaamu yàlla. Te téere boobu boo xoolee 90%, mun naa ne 90% lu mu fa indi ne waxu yonente bi la, wala lu mu ne ay ahadis qudsiya la, boo xoolee 90% yépp xadis la yoo xam dañ ko sosal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis mawdu mooy lu ñu sosal yonente bi, wala xadis daif boo xamante ni maanaam condition yi ñu wërale xadis bu wër newu ci. Waaye axi, bu fekkente ni nit ñi ci jaamu ci lii la ñuy demee di ci jaamu yàlla, di sukkandiku ci ab téere boo xam ni la muy indi 90% yépp ay xadis la yoo xamante ni Yu ñu sosal yonente bi wala yu daif. Waaw mbokk yi, ñii fu ñu jëm? Est-ce que ñii jaruñoo yërëm mbokk yi? Te cheikhuna ci benn ci turuqu maarifatil bidaa wala qawaid fi maarifatil bidaa, ay règles yoo xam da ciy xam bidaa, da cee boole ne kullu ibadatin buniyat ala xadisin daif fa hiya bidaa. Bépp jaamu yàlla boo xam ni jaamu yàlla boobu dañ ko tabax ci xadis bu daif, loolu bidaa la. Te bidaa yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na safara lay jëmee borom. Waa ñii fan lañ jëm? Ñaareel bi mooy lu mu wax tasawuf ba ne day imposer yàlla, moom comme lu Daawda wax nii, waa ji di wane di ci xadis moom daf moom mooy imposer yàlla. Loolu pas-pas tasawuf dañoo gëm ni ñoom dañuy digal yàlla muy def. Loolu xëy na bu ñu amee jot nañ ci ñëw. Waaye Jawaahirul Maani lu ci am ci ay xadis yoo xamante ni dafa daif ak xadis dañ ko sos, 90% yu mu indi ci xadis yépp boo xoolee dafa daif wala dañ ko sos. Bëggoon nañ ci def benn silsila di génnee xadis yi yoo xam ne ñoo nekk ci Jawaahirul Maani, xadis daif yeeg yu mawdu yi. Xam naa bu ñu amee jot incha allah dinañ ci ñëw. Waaye bu loolu buñ ko seetloo dañu xam ne 90% yu nekk ci xadis yi nekk Jawaahirul Maani dafa yu ñu sosal yonente bi sallallahu alayhi wasallam la wala mu nekk yu daif. Allahu alam.